Sunu mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk ci teewlu ngeen ñuy teewlu. Ni ñu koy defee saa su nekk rek, di seeti borom xam-xam yi. Tey nag ma ñëw fii seet si Cheikh Abdoulaye borom kurus gi. Cheikh Abdoulaye, ginnaaw bi ma la nuyoo rek, dama lay bàyyi nga nuyoo sunu mbokku internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rabbi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñu ngi nuyu waa Info Réew Mi ci ñëw bi ngeen ñëw fii seet si ma. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu seen mbokk yi yépp yu ñu seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam. Macha Allah, Cheikh Abdoulaye borom kurus gi. Bala ñoo dugg ci waxtaan bi, bëggoon naa xam lan moo waral Cheikh Abdoulaye borom kurus gi, ndax ñëw naa fekk la nga yor kurus gu doy waar waay.
Sang bi, jërëjëf. Yaakaar naa dinaa sawar ci tontu ci laaj bi. Bëri na nag ñuy mbuboo ñu ne ñoom ñooy borom kurus gi, waaye nag Yàlla def na ñun mën naa wax ne dañoo judd ci at yu néew di téye kurus, di fanaan ci kurus, di ñaan Yàlla. Te yaakaar naa ne képp ku mënul toog guddi ba bët set nga taxaw ne yow yaay borom kurus gi, dama lay wax ne yow doo borom kurus gi. Yàlla def na nag ñun ñooy borom kurus gi. Man maay Cheikh Abdoulaye borom kurus gi. Aajo yi may faj yépp, maa ngi koy fajee ci kurus gi. Li tax ma génnee ko kurus gi sax, amaana fii du palaasam, waaye damay wan ne ñin ñi kurus gi, bal yi tàkk yépp ci àdduna ñu taal ko, ci kurus gi la jaaree.
Ndax xam-xam bi loo dondu la wala loo dem gëstu ji la wala lan la, Cheikh Abdoulaye dëgg-dëgg?
Jërëjëf sang bi. Xam-xam bi nekk na xam-xam boo xam ne Yàlla def na nag dañ ko donn, ndax dañu juddu fekk maam ji jur sama yaay nekk cheikh, ma fekk ki jur sama papa nekk cheikh. Ma judd ci loolu, yaru ci xam-xam, jàng xam-xam, fekk samay magit ci yoon wi, ma bàyyi loolu yépp. Yàlla def, wolof nag def na lépp loo donn day dëgër, te dégg naa képp ku la tunqoom nga gën ko kawe. Moo tax ginnaaw bi ñu doon ne yëf yi loolu doyul, dañ fi jógewaat dem ci lu tolloog 11 réew wala 12 réew di gëstu xam-xam. Dugg nañ ci réew yu fasantikoo di gëstu xam-xam, ba Yàlla tey def ñu toog ne nañ sotti xam-xam boobu jëriñu ci ak jaam Yàlla yi, ndax yonent bi daf ne ki gën ci jaam ñi mooy ki nga xam ne dafa jàng ba pare taxawaat di jàngale. Ci jàngale lañ nekk ak ci jërëm jaam Yàlla yi.
Macha Allah, Cheikh Abdoulaye borom kurus gi. Yaakaar naa kurus moom kenn du ko nattable ci lim mën a def ci ñaan. Yenn saa yi damay faral di dégg ñu naan sëriñ bii de xalimaam kenn du ko laal, xalimaam du laal suuf. Yenn saa yi ñu naan yii kooku bu la teelee kurus rek. Kurus lan la gën a gaawat faj aajo ci nit ki?
Kullu aajo, aajo bu nekk kurus moo ci gën a gaaw. Te yaakaar naa ñaanu kurus bu jàppee du bàyyi. Gis nga ñaan yi ngay gis fi yëpp, nit ñi di ko jëfandikoo. Léeg-léeg nga dégg nit siiw, léeg-léeg nga dégg nit am tur, dem ba ci kanam amatul tur. Lam jëfandikoo woon du alxuraan, lam jëfandikoo woon du kurus. Yàlla def na kurus lépp lu ci tàkk dootul fay. Yàlla def na may yi duñ tuxu. Yàlla lu mayee du tuxu. Lépp loo dégg ne mu ngi tuxu rek, dafa fekk loo xam ne dañ ko dénkaane woon. Waaye Yàlla maye mi du tuxu. May nañu ci kurus loo xam ne aajo juñ bëgg mu faju mu faju, aajo juñ bëggul mu faju du faju. Dëgg-dëgg lépp luñ bëgg mu faju suñ tee kurus, dañuy toog sax ñu ne ñu aajo ji faju na, wér da bañ na la lii faju na. Dëgg-dëgg kurus rek moo ko mën.
Waaw. Kon da ngaa wax léegi wàllu bayre. Kon bayre mën nañ koo liggéey ci kurus?
Bayre dinañ bind, ndax ñun dañuy jëfandikoo alxuraan, dañuy jëfandikoo it lu bari. Ñun mën nañ toog ñaanal doomu aadama ngir mu am siiw, ngir mu am bayre. Dañ koy liggéey ci kurus. Kurus moo ñun mën ngaa ñëw léeg-léeg sax ñu tibb dara, tibb suuf wala dara jox la, ne la demal, nga ne sëriñ bi joxuma dara. Fekk ginnaaw bi ñu la joxee loolu, bàyyi nañ suñuy nelaw, parce que damay faral di wax ne jaami Yàlla yi di nelaw, ngay nelaw, nga xëy ne da ngay faj seen aajo. Déedéet, suñuy nelaw da nga leen di wuutu, doon seen avocat ci kanam seen borom bi. Ku nekk moo mën a ñaan Yàlla, waaye nag dafa am tur ak baat yi nga xam ne moom lañ koy ñaan. Tey jii sëñ bi, su ma bëggoon ci yow dara, am na baat yu ma lay wooyee tey du la neex. Mu ngi mel ni nga soxla woon ci Macky Sall dara, son excellence monsieur le président nangam nangam. Yooyu ay tur la yoo xam ne Yàlla am na tur yu neex yoo xam ne ci tur yooyu lañ koy woo muy faj mbooleem aajo yi. Waaw, dafa am tur yu neex Yoo xam ne boo koy woo di ci tudd sa borom bi, loolu aajo boo teg Yàlla danaan aajo jooju sotti na.
Cheikh Ablaye, lan moo gën a gaaw ci ubbi nit ki nga xam ne si dafa tëju, mu ñëw ci Cheikh Ablaye borom kurus gi, nga war koo tijji pour mu am xaalis? Bu fekkoon ku tëju la, nga def ko mu am xaalis léegi mu gaaw.
Loolu mën nañ ko lool, mais nit nag, doomu aadama, balaa nga ko tijji da ngay xam li ko tëj. Doomu aadama li ko mën a yàq dundam dafa bëri. Cat ak làmmeñ moo gën a gaaw. Lu tuuti la dugg ci doomu aadama, lu ko dugal yomb na, waaye lu ko génnee jafe na. Wax naa ne bëri na bëy wala bëri na jur goo xam ne dugal nañ ko ci cin wala ñu teg ko ci grillage di ko lakk, fekk bët moo ko fa yóbbu. Bët moom moo ko xool, tudd duufaayam, làmmeñ daal di ñëw. Comme bët xool na rek, làmmeñ bi day ñëw, tudd na. Bu ko defee nag mu commencé dugg ci ay jafe-jafe. Moo tax doomu aadama boo mu buggee mucc, da ngay mucc ci bët, mucc ci làmmeñ. Boo muccee ci loolu yépp, musiba du dal sa kaw, balaa du dal sa kaw, kasaara du dal sa kaw. Ndax at bu nekk rek dafa am balaa yuy wàcc. Di nga fi gis événement yu bari xew fi, am ñii dem, ñii ñëw toog. Lu koy waral dafa am ñoo xam ne dañoo pare ci seen bopp. Moo tax ubbi doomu aadama, dañuy ubbi nit ci anam yu bëree bëri, te bunt yi dafa bëri. Waaye càngat gi ñu yor gi gën a gaaw ci taal doomu aadama, ñu ngi koy utee ci juróom-ñaari tàgg yu sax ci juróom-ñaari garab yu ute. Xam nga sëñ Cheikh, tàgg dafa nekk loo xam ne foo ko fekk dafay féetee kaw, te foo ko fekk ci ker lay nekk. Bant yooyu nag, tàgg bu ne dafa am bant bu ñu ci jël def càngat goo xam ne boo ko sangoo, balaa moo mat weer, ci kàttanu Yàlla dinañ dégg sa tur, te lépp loo yootu diñ ci jot, lépp loo yëngal dina yëngatu, incha Allah, incha Allah.
Xam nga kenn mënut a wax ubbeeku te waxoo lu loo xam ne si da lay aar sa yaram la, ndax dina ànd ak protection lu kara.
Waaw, kubbeeku, képp ku ubbi doomu aadama te joxoo ko lu ko musal, dafay mel ni yow yaa ko lor. Ndax sëñ Fallou danaan faral di wax ne sotti yu reet, maanaam doomu aadama bi bu sottee tekki léegi, dee léegi. Luy waral loolu nag, dafa am ñoo xam ne ubbeeku rek la ñuy sàkku ci sëriñ bi, fekk mbir yi gannaaw ubbeeku dafa war a ànd ak kaaraange. Mu ngi mel ni nga tabax sa kër ba mu rafet, bàyyi bunt yi, wala nga bay sa tool ba pare ubbi ko, jur gi mën ci dugg. Doomu aadama dafa war a mucc. Soo muccee, maa ngi lay wax léegi, mucc ci cat, mucc ci làmmeñ, mucc ci rab, mucc ci bët, parce que yooyu ñooy yàq doomu aadama. Ndax dañu nekk ci jamono joo xam ne nii dëgg-dëgg yàqante bi dafa bëri. Da ngay gis nit koo xam ne jote woo leen dara, nga tëb dal ci kawam. Moo tax wolof dafay wax ne jamono ji métti na, soo bëree ñu daanu sa kaw, soo bëreewul ñu daanu sa kaw. Nit ki daal dafa war a mucc. Moo tax ci wàllu mucc, wax naa la dañ ci am bunt yu bëree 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 bëri. Dinañ aar doomu aadama ci juróom-ñaari garabu xay yoo xam ne ñu ngi sax ci buntu dëkk wala ñu sax ci àll, ñu am ci juróom-ñaari xas. Juróom-ñaari xas yooyu moom la ñuy def sunguf, am secret yu mu àndal. Li ci des ñu jëlee ko ci armel, nga xam ne nit ki su ko jëfandikoo, képp koo xam ne liggéey na ko, dina dellu ca bàmmeel bi ñu jëlee woon secret yooyu noonu. Bu ko defee doomu aadama bi, ñun daal képp kuñ pare ci yow, jàpp naa ne ku la laal dee.
Maanaam fu la neex daal mën nga faa
Ñun dañuy blindé doomu aadama. Am na doomu aadama yoo xam ne dañ leen blindé. Gis nga misaal bi moo lay wan jamono yi président bi Macky Sall faloo, ñu bëri da nga doon dégg audit, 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 audit. Gis nga bi audit bi tàkkee, dama toog ak sama mag, comme ñun ñëpp ci yoon wi lañ ne, mu ne ma audit bi de bëri na ñu ñuy oo, waaye dinañ jàpp ñu néew. Lu tax? Ndax ñun dañu am benn ayatu sifa, ayatu boo xam ne secret la. Aaya bi am na lu ñu koy booleel, soo ko wannee doo dugg ci kaso. Daay man xanaa ñu jël sa néew dugal ko ci kaso.
Maanaam soo bindee aaya bi, boo ko wanee.
Mu ñu boole ko ak xeer bu ndaw. Soo ko wannee doo dugg kaso. Man damay faral di wax ne man du ma am taalibe wala ma am xarit boo xam ne dafay dem kaso. Déedéet, police sax du am soxla ci yoon. Ñun buñ paree ci yow, doo uy ji police, doo dem tribunal. Boo sàgganee nag jëflante wuñ ba nga dem taxaw ci yoon, boobaa it boo taxawee ci yoon joteeg doomu aadama, yaakaar naa ne nit kooku su taxawee dana wax wax joo xam ne sax procureur bi dana ko jànni. Ndax lan? Dañu am secret yoo xam ne dañ koy def ci sën.
Boo taxaw ak nit di layoo, nit ki day wax lu kenn xamul rek. Xam nga joteeg nit taxaw di wax lu kenn xamul. Moo tax ñun dañuy aar nit ba bu taxawee ci baro sax ñun ñu aar ko ba ki muy joteel wax loo xam ne da koy dugal.
Sànq yaa ngi wax lu jëm ci wàllum audit yi nga doon wax sànq, ndax dafa am ñoo ci doon jëflanteel?
Bëri na, bëri na, waaye nag sëriñ mooy koo xam ne dafa war a am sutura. Doomu aadama dafa war a am sutura, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man katama siru malaka amro wa qaala aydam xajoo aidukum bisri wa bil kitmaan. Yonent bi wax na doomu aadama yi nañ faj seen aajo yi ci sutura, nañ faj seen aajo yi ci secret. Kon dëgg-dëgg ñun lépp lu ñuy jëflante nit ci sutura duñ ko mus a weer. Ndax déedéet, wax naa la duma xam ku caabi féetee ginnaaw, wax naa la duma am taalibe bu caabi féetee ginnaaw. Mbirum police, mbirum kaso, mbirum accident, mbirum ay buur, ayu baadoo la, képp kuñ jëflanteel, waxuma la ayu fetal, puso sax du la jam ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, Cheikh Abdoulahi borom kurus gi, mu mel ne loolu mooy firndeel ni daal kurus gi daal yaa ngi ciy def lu am solo, lu doy waar. Cheikh Abdoulahi, bëgg na ma ñëw lu jëm ci wàllum muy nopp, boole nit ak nit. Sëriñ si koy mbubboo bari na, sëriñ si koy wax bari na, waaye yaakaar naa yombut it, comme ni ma koy faral di waxee ci samay wax. Ndax yor nga fi secret yoo xam ne ci kurus gi mën ngaa boole nit ak nit noonu?
Damay faral di wax ma ne sëriñ boo xam ne mënta boole ñaari doomu aadama yi seen xol yi juboo, wala boole jëkkër ak jabar ñu juboo, wala defar diggante, képp ku mënta boole, dama ne lépp lu la Yàlla may ci secret, demal nga laf ko, xam ne yow doo sëriñ. Sëriñ bu mënul boole doo sëriñ.
Sëriñ bu mënta nopp nopp bu baax daal.
Doo sëriñ. Sëriñ dëgg dafay mën a boole. Boo demee ba ñaari xol mënoo leen boole, dëgg-dëgg jaratul ngay sonn. Ñun dinañ nopp ci ña.
Est-ce que yomb na jàpp nit? Jàpp nit ndax yomb na?
Ak a yomb, yomb na lool ci ku ko xam. Lii waral mu yomb mooy doomu aadama da ngay xam bidiwam. Bidiw yi dafa bëri, cheikh bi. Dafa am ñoo xam dañu am bidiw suuf, ndox, ngelaw, safara. Man xaw ma sa bidiw ne yow dama lay taal, déedéet. Damay xam sa bidiw, xam sa xuddaama, sa rawxaan. Su ma xamee sa rawxaan, xam sa bidiw, am na bunt bi ñuy jaar. Doomu aadama yi ku ci nekk ak la koy taal. Kii secret bii ngay def mu tàkk, kii secret bii ngay def mu tàkk. Yaa ngi dégg de? Mbir yi noonu lay doxee.
Macha Allah, kon daal da ngay xam biddiwam doog leen a defal.
Waaw.
Yenn saa yi dafa am diggante yoo xam ne ci comme ni ma koy faral di waxee, da nga gis couple bu neex, ñaari bëggante, du am benn problème, jékki-jékki am ñu nekk ci suuf di ko yàq. Muy moo xam goro, moo xam njëkkee, moo xam rakk yi ci kër gi, xeet yooyu di yàq diggante bi, dem ci sëriñ pour féewale leen. Dañuy dem ba seen diggante sax duutu neex. Buñ xasee dugg ci kër gi daal problème am, mais buñ dee soree jàmm am, mais buñ jegee rek problème am. Ndax diggante yu mel noonu mën nga koo defar ba kenn du ci mën dara?
Loolu mooy dëddale. Doomu aadama yi Yàlla moo def ñu soxor. Sëgam dañuy dem bay dëddale koo xam ne yow yaa ko sukk jur. Man indi nañ jafe-jafe yoo xam ne benn soxna ñëw ne ma sama doom ju ma jur moom su ma rombee sax day jël mbaggam di ma dóor. Ma xool mbir yi gis ne dëddale la. Dëddale nag am na ci rab buñ koy liggéey, bëgguma di tudd turam, yaxam rek la ñuy jël. Waaw, ci rabu àll yi, rab bu ñu jege la. Yaxam la ñuy jël jaxase ko ak saafara bi, jox ko ko mu sangoo ko. Bu ko sangoo lu toll 3 fan, lépp luy def-def wala dëddale nekkoon ci yaramam day dëñ. Bu ko defee ñoom ñëpp dañuy juboowaat nekk ci jàmm.
Da ngay xaw a dem ci àll beeg yooyu, garab yeeg rabi àll yeeg xeet yooyu, mun da nga yor ay secret yoo xam si des fois xam-xam bu xaw ma nu ma koy tuddee sax, xam-xam bu ñuul la wala nu mu demee noonu?
Déedéet, déet, du xam-xam bu ñuul, ndax Yàlla dafa indi gàncax gi, indi garab yi ngir ñu jëriñoo ko. Moo tax doomu aadama bu nekk dafa am garab yoo xam ne ku ci nekk ak garab gi nga war a jël. Garab yi nag wax naa ne ñaari sant lañ garab yi. Garab yi ñii lëy lañ sant, garab yi ñas lañ sant. Garab waa, parce que dafa am garab yu am dëkk, am garab yoo xam ne amuñ dëkk. Waa, yi am dëkk ñoom ñoo sant lëy, ñi amul dëkk ñoo sant ñas. Léegi nag boo demee nag ba koy jël, da ngay taxaw, am loo tudd, am noo leen nuyoo, am loo leen jox, jël ci garab ya mu door laaj. Garab nekkul da ngay ñëw rek dagg rek, déedéet. Dafa am secret, garab gu nekk ak niñ koy jëndee.
Macha Allah, garab yi sant léegi xam naa garab gu sant Njaay moom amul moom. Garab gu sant Njaay moom yaakaar naa du faj dara.
Sant la, naam lay la, naam ñas.
Macha Allah, Cheikh Abdoulaye borom kurus gi. Cheikh Abdoulaye, bëgg naa nag nga wax sama gars yi nga xam ne si ñoo nekk bitim réew, bëgg ay këyit ak xeet yooyu, ak ñi ami këyit ba pare tëju, bëgg liggéey mu tëlin, ndeysaan dañ fay sonn lool.
Sama yaram day daw léeg-léeg su ma déggee nit woo ma ne ma def naa fa 4 at, def naa nangami at, aw ma këyit. Ndax képp ku uuti rek, yaakaar naa da nga bëgg am, nga bàyyi sa njaboot, dagg manding yépp, fay ay millions, ñiy jaar ci gaal yi, ñiy dugg ci lu ne ba dem bitim réew. Suñ ma wooyee ne amuñ kayit, sama yaram day daw. Moo tax wàllu kayit, wax naa ne ñun dañ koy saraxal. Buñ ko defalee sarax nit ki, su matee 40 fan, bu demee dina jot ci ay kayitam ci 40 fan. Képp ku ñu jëflanteel, ñi nekk bitim réew, am na ñu bari ñu may dégg ci sama jëmm jàmbu xeebu bi la Yàlla jaarale seeni kayit.
40 jours daal moom boo ko ñaanalee.
Ñu jot seeni kayit. Ñi nga xam ne nag nekk nañ fa tëju, dañ leen di yónnee ay mbir yoo xam ne buñ ko sangoo rek, incha Allah lépp soppeeku ci kàttan.
Bu fekkee ki nga xam ne si dafa am alal wala doon gagné ay chantier, mu nekk entrepreneur wala yor entreprise, doon ci génn bu baax a baax, macha Allah, di am alal, jékki-jékki sentir ni daal ay procès mi ngi commencé yàqu, mi ngi commencé daanu ndànk-ndànk.
Day faral di am li ma la wax rek, ñàkk kaaraange rek, ak tamit dem ba ci yenn jamono kumute dab la. Waaye doomu aadama mi, li may faral di wax, na am yitte rek. Boo am yitte, lépp loo bëgg ci àdduna Yàlla dina la ko defal. Boo amee yitte di nga ubbeeku, soo amee yitte di nga mucc. Soo amul loolu yëpp, da ngay dëkk ci ay jafe-jafe. Moo tax doomu aadama bi daal, li may wax, nay pare di dem di ñaanlu, di def lépp, parce que dëgg-dëgg loolu moo fi nekk. Nañ ñaan Yàlla. Yàlla ki ko ñaanul, yaakaar naa ne mooy ki nga xam ne moom daf ko noppal, parce que wax na ne ma na ngeen ma ñaan, ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Dëgg-dëgg ñu ngi ci yoon wi, te képp ku ñëw rek Yàlla dina faj aajo yi ci li feeñ ak ci li nëbb.
Incha Allah. Cheikh Abdoulaye, fi may tëjee mooy ndax da ngay dugg xalwa?
Danañu dugg xalwa su ko aajo ji jaree. Dañu dugg xalwa nag. Dafa am yu jar dugg xalwa, am yu jarul dugg xalwa. Ndax wax naa ne ku dugg mag nee nañ mooy yëngal dëxiñ. Ku dugg mag mooy yëngal dëxiñ. Aajo am na aajo yoo xam ne nga ñëw rek, balaa ma man 3 fan Yàlla def ndam. Am aajo yoo xam ne nag foo nga yëngal. Tey ku ma ñëwoon ne daa bëgg a jot ci li réew mi, danañ dugg xalwa, danañ génnee sarax li ñu war a def. Suñ ko defee ci kàttanu Yàlla.
Élection yi mën nga cee duggal nit xalwa mu jot ci réew?
Bu baax. Yàlla lam mee woon su tuxuwul, képp kuñ jëflante jaayante ak yow, Yàlla dina la may ndam lu sedd guy.
Macha Allah. Cheikh Abdoulaye, waxtu wi dab nañu. Bala ngaa tàggoo rek, xam naa nga wax ci garab yi ngóora yi, dafa mel ne yar nga ci.
Lu jëm ci wàllu ngóora, damay wax ne nit ki ñëw ci ñun, Yàlla bañ xam lan moo sabab loolu. Ndax nee naa jàngoro boo koy faj da ngay xam sabab bi. Ngóora, ñii dañ ko jëlee ci wàllu jabet, ñii jëlee ko ci wàllu hémorroïde. Am ñoo xam ne nag ñi ko judduwaale, ñooñu mënuñ ci ñoom dara. Ñi nga xam ne da leen dab te yenn yëngatu jamono yi indi ko, su ñëwee ci saa si dañ koy faj ci taxawaay. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan jàmm am ci réew mi Sénégal. Jàmm moo fi xaj. Ñu ngi jub ci élection, di ñaan Yàlla képp ku gën ci réew mi, yal na ko fi Yàlla teg. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wa ma zalika alallahi min aziz. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.